Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Happy birthday to you, madame Diop Soumboulou. Maa ngi lay ñaanal gudd fan bu ànd ak weer, soxna si, di la ñaanal sutura bu sax dàkk ak xéwal. Ah, di la wax rek li nga bëgg sa xol yaa ko xam, Yàlla lu ko Yàlla defal. Wax dëgg Yàlla, man sa borom kër kontaan naa ci yow, di la ñaanal rek Yàlla lafal la cat. Xanaa li may faral di wax rek, bu réccu di am lenn lay réccu, yeex gi ma la yeex a xam, ndax ci yërmande gi, dal gi, teey gi, lépp loo xam ni bëgg naa ko rek, bala ma koy wax sax soxna si di nga ko bëgg a def. Dal gi, teey gi, lépp loo xam ni bëgg naa ko rek, bala ma koy wax sax soxna si di nga ko bëgg a def. Ñaareel bi mooy tournage sax, boo fa waree dem di nga teel a yow xool ndekki naa wala lekk naa. Macha Allah, soxna si, lépp loo xam ni bëgg nga ko ci àdduna, Yàlla na lu ko Yàlla defal. Ah, yeex xam gi daal laay réccu. Yàlla na Yàlla may la nga taawloo Seyduna Muhammad. Ah, teg ci Cheikh Anta, teg ci, teg ci, teg ci, ci barke Serigne Touba. Maa ngi la koy ñaanal. Kontaan naa ci yow, man sa borom kër. Jërëjëf. Jërëjëf.
Sama noon bi.